لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.
Bi ci jiitu mooy sëriñ Aliou Amar, moom mooy wax relation bi nga xam ne doxoon na diggante Cheikh Mamadou Fadel ak Alhaji Jabel Ndiaye mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci Linguère tey ak njabootam. Sëñ Aliou Amar moomu mooy jottali kàddu yooyu, relation bu dëgër bi nga xam ne doxoon na diggante Cheikh Mamadou Fadel ak Alhaji Jabel Ndiaye. Bu ñu noppee ci moom, dinañ jox sëñ Aliou Badara Ndiaye, moom mooy wax ci turu kilifa yi diine yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi te dëkk ci gox bi. Kàddu kër sëñ Fallu nag dañ koo jox boroom, te mooy kiñ fekk si, te mooy Serigne Cheikh Jorel Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro moom sëñ Fallu. Moom lañ jox kàddu gi, incha allahu moom moo ko yëkkati ci turu sëñ Ahmadou Rafaay mi nga xam ne moo jiite délégation bi. Kon sëñ Aliou Amar moom la ñuy jox kàddu gi, incha allah mu ñëwal ñu ci relation bi nga xam ne doxoon na diggante Cheikh Ahmadou Fadal ak Alhaji Jabel Ndiaye mi nga xam ne moom lañ fekk si ak njabootam. Sëñ Aliou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa bi barakati Cheikh al Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bi kilifa yi teew, di waxit ci kaddu mboolem taalibe yi, waaye nag di waxal mboolem waa kër Alaaji Jabel mii ngeen fekk si. Waaye li jiitu ñuy wax ñoom seen kaddu, man damay jiital sama cant gu ma Yàlla boole ci tawfiix ji, ndax Tuuba laa xëyee, waroon a dem gàdd yel ca sama gàmmu nijaay, màggaluk nijaay ga, ñu wax ma ni waa kër sëñ Fallu ñoo fi ñëw, man leen man fii lay ñëw. Bi ma ñëwee itam Mohammed laa toogal ni ko bis bii de ëppoon naa tar, ndax li ma jàpp mooy sëñ Abo kenn wérantewul ni mooy sëñ Fallu, sëñ Modou Bousso kenn wérantewul ni mooy sëñ Fallu, waaye man li ma jàpp ci ñëw bii sëñ Fallu ci boppam moo ñëw tey, ndax lu cër bu toll ni sëñ Fallu bu ñu leen nettalee li dox diggam ak Alaaji Jabel, sëñ Fallu wax na ko léegi, wax ni waman yaluuzu bihi naja min aarin wa min naar. Defe naa bayit ba loolaa nga ci loola dafa doon diggante sëñ Fallu ak Alaaji Jabel mi, dinaa ci ñëw. Waaye Alaaji Jabel Njaay Jolof gi la cosaano, ay waajuram jóge fi dem Pire. Bi mu waree dem, bi mu demee Pire, nekke sun borom nar naa dogal digganteem ak sëriñ Fallu. Yàlla dogal waajuram wu góor teel a nelaw. Alaaji Jabel 1925 lu juddu, ay kayitam 1927 nekk ci. Bi nga xamee ni waajuram wu góor nelaw na, mu nekk tout tànk, ci 10 atam la jóge Pire ñëw Mbàkke. Kon loolu xam nga dañ ci mënees na cee jàngate ni kii day xale bu nar am Pastef la, ndax 10 at, 9 at, 10 at nga bàyyi koo Pire ñëw Mbàkke ngir wut loo terale say waajur, loolu ko Yàlla dimbali rek yaa koy def. Bi mu ñëwee Mbàkke nekk ak ku ñuy wax Ibrahima Sarr, mu nekkoon chef de gare ca Mbàkke. Ibrahima Sarr nekkoon chef de gare ca Mbàkke, mu nekk ak moom.
Doon xëy si nag di ñëw Touba di ko indil añ. Nee na su indee añ bi Touba, Yàlla daf koy xiir mu jaar ci sëñ Fallou siyaare waale ko, te booba tuut tànk la. Moo xamal sëñ Fallou ni ko dafa bëgg a jébbalu ci moom. Sëñ Fallou ni ko teel na, jébbalu gi teel na. Mais moom muy dem rek, bu ñëwee jaaraat ci moom dellu, ba Yàlla dogal mu def fa 6 at, tasanteeg muy am 17 at, ñu jël ko ab liggéey Louga, affecté ko Louga. Mu ñëw tàggu sëñ Fallou, mu ñaanal ko te jébbuloogul, mu dem Louga. Bi mu fa demee def fa benn at, ñaari at, ci jamono yooyu sëñ Fallou da daan jóge Touba di dem Louga. Nee na su ñëwee Louga day yónnee soxna si nga xam ni moom la nekkaloon, nga xam ni bu fa sëñ Fallou ñëw soxna soosu moo doon togg xéewal yi, mi ngi ci kër gi toog. Moom itam am na lu yéeme lu dox diggam ak sëñ Fallou. Nee na sëñ Fallou da koo ñaanal ni ko dundal ba doyal. Tey jii nee na ma am naa 100 at, soxna saa ngi ci kër gi toog. Nee na su masaan ñëw Louga dafay yónni benn taalibe sëñ Fallou boo xam ni Sàll la sant, Ibrahima sëñ Baye Mbay Sàll la yónni, mu woo si Alaaji Jabel mu fekk si ko fi sëñ Fallou nekk. Nee na Louga googee la jébbuloo. Bi mu jébbuloo it lii sëñ Fallou wax sànq dal ko, ndax nee na dafay liggéeyal tubaab yi te boobu 17 at la am, magasin bu mag 30 nit nekk fa ak lu tegal. Am ci tubaab yi nag kenn koo xam ne da koo teg bët ba yóbbu aw fitam. Nee na mu xëyee Louga benn bis ni xaaral ma dem diis ko sëñ Fallou. Bi mu ñëwee ni dafa bàyyi ba ab dimanche liggéeyu, nee na mu ñëw ci sëñ Fallou mu far ko dalal téye ko. Nee Alaaji Jabel ni ko ne man dàq nañ ma, ginnaaw man damaa bëggoon a rocceeku rek, sëñ bi ñaanal ma, far sëñ bi dalal ma, su ma yegg tubaab ba di ma dàq. Nee na mu am fa 2 fan, 3 fan, ba ñeenteelu fan sëñ Fallou door ko ni demal, jàmm rek ngay am. Nee na moom bi mu ñëwaatee ci boutique bi, tijji boutique bi, tubaab bi daa mel ni du woon tubaab ba ko doon fitnaal, dafa mel ni am xar ñëw nuyu ko di ree di ko laaj am ak moom jàmm. Nee na 2 fan ñett la fa tubaab ba def, ñu affecté ko mu ñibbi France. Mu ñëwaat dellu si te ko wax sëñ Fallou, sëñ Fallou ni ko tàggu na ma biig, dem na bu yàgg, dem na bu yàgg, dem na bu yàgg. Kon kookee Alaaji Jabel moomee 1953 la jógee Louga ñëw fii Linguère sanc si fi. Li mu ànd ak sëñ Fallou yëpp it nag xéewal yi daa yaatu ci moom ba yéem ko moom, ndax nee na bi muy am 20 at ak nangam ca jamono yooya 10 million denc na ko ci compte, 10 million. Mu ñëw nag di ko xamal sëñ Fallou ni ko xéewal yi daal wër na ma fu ne, dara manqué wul, waaye damaa bëggoon pir ga ma bawoo woon, ndax nit bu amee teraanga da koy bëgg a woni bokk. Fekk nee na yaayam noon na ko soril toogal fii. Nee na mi waxee loolu sëñ Fallou, sëñ Fallou ni ko demal toog foofu. Sëriñ Fallou yi ndimbal bi mu ko ndimbali, ndimbal boobee ni ko sëñ Tuubaa aadoo di def la rek. Teenub Sëriñ Tuubaa bu xasee bënn duutu ñàkk ndox, ndax amul ku ci am yitte wala nga am soxla te fajuwul na mu war a fajoo. Te taalibe googu it noonu ñoom ñëpp ñu ngi boolewaat tënkaat seen bopp, jébbalewaat seen bopp na ko seen bàyyi jébbale woon ca Louga. Ñoom ñëpp ci sëñ Fallou la ñu tàmbale, ci sëñ Fallou la ñu yendu, ci sëñ Fallou la ñu yendu. Loolu ñu ngi koy yeesalaat sëñ bi ci seen kanam. Man miy waxe sant naa Yàlla bu baax a baax a baax ci maqaama mi may ma toog ak njabootu sëñ Fallu, ndax man sëñ Fallu, sëñ Saliou woy sama sëñ, mais sëñ Fallu Yàlla dogal ma bëgg ndax lu bari, waaye moom damaa seetlu ci moom ñaar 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 yooyu rek doyoon na ñëpp topp sëñ Fallu, ñëpp bëgg sëñ Fallu, ñëpp liggéeyal sëñ Fallu. Ñaar ñaar yi mooy li ñu ni sëriñ bee ko wax ni dani lay ma ni cëpp sëñ Fallu ak yeneen Daaru Salaam Touba ak sëñ Fallu, sëñ Mourou Moustapha Touba, sëñ Mourou Moustapha sëñ Fallu, ñaar ñaar.
Mbàkke ak Mbusoobe sëñ Fallu. Donc lépp sëñ Fallu génnul ñaar ñaar yi, te ñaar ñaar yi mooy ñi gën nag. Yàlla na Yàlla jégal, ñu ngi jégal lu baax ci ñàkk mën a wax di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi am na solo lool. Mboolem ñu xamutoon yi lay li tax ahfaadi Cheikh Amadou Fadel yi ñoom Sëñ Xaadim ñi tànn béréb bii andi fi rajabiyaat bi leer na leen tey ci biir sëñ Baye Aliou mi leerle diggante Cheikh Amadou Fadel ak Alaaji Jabel. Loolu illa ju wér la, ju leer la, joo xam ne jar na sax lu ëpp lii. Macha Allah, li ma doon wax ci tàmbali rek mooy feddali kóllëre moo waral lii lépp. Kon dañuy woo sëñ Aliou Badara Ndiaye, bu ko defee moom mu ñëw yëkkati kàddu ci turu kilifa yi nga xam ne teew nañ ci barab bi. Sëñ Aliou Badara mën naa jege si fu mën a nekk.
Alhamdulillahi nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla ba'd wa man yudlil llahu fala hadiya lahu bil billah. Wa nusalli wa nusallimu ala Sayyidil khalq sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar. Nuyoo bi nag ñi ngi ko yëkkatil kilifay gox bi nga xam ne ñoo fare boor bi, di ko teg ci loxol ki nga xam ni mooy kilifa ak jataay bi, ci ni ko sunu boroom doxale. Kenn ku nekk ñi nga lay jox loxo di la nuyu ci jataay bi, ci martaba bala suñu boroom tàppal ci jataay bi. Ñoo ngi teg ko nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadou Rafaay, noo ngi lay nuyu turu kilifa yi. Kilifa yi nag suñ ko waxee genn kàddu la, waaye li mu ëmb bari na, ndax Jolof réew la moo xam ni réewum ceddo la woon, waaye booba ceddo dafa xawoon te Jolof man ci. Bi lislaam ñëwee tamit kenn mënu leen ci lislaam, ndax xayrukum fil jaahiliya xayrukum fil islaam. Kon noonu la Jolof tëdde. Nim ci tëdde nag sunu kàddu nun am na fu nu Yàlla farale, waaye dañuy yóbbaale lépp. Ndax man mii di wax ak yéen, Alioune Badara Ndiaye laa tudd, maay caatum Cheikh Ousmane Ndiaye Jolof, di seexu borom daaru boo xam ni 1909 la demoon ci maam Thierno Ibra Faty, dellusiwaat Jolof 1918, Cheikh borom daaru. Ñi nga xam ne ñoo fi jógee léegi di Cheikh Modou Fadal, nga xam ni moom ngeen fekk fee léegi ci barab ba, way juróom Cheikh Mor Mbaaxe Gay la tudd, moom moo dëkkee 2 kilomètre digganteem ak fii. Ñoo ngi dégganteeg ñoom ci jataay bi, ndax jataay bi toll na ci ñun Jolof noo xam ni buñ doon wax jataay yi gën a rëy ci ñun, bii des na ko ci boole. Waaye nag yëf yi ci ay dogal lay dox. Li suñ boroom dogal tey mooy samedi la joo xam ne ji lislaam wesaaroo na ci. Cheikh Modou Rafa yi ñoo ngi lay jaale Sëriñ Daam at. Am na fi ci njaboot gi loo xam ni loola tey moo leen tënk ba ñu nekk foofu. Xew-xew yi ci dëkk bi, ñaari cheikh yooyu mën a winal, am na ku leen ñetteeloon, ñu koy wax Cheikh Xaali Njaay. Moom lañ xewen tey ci samedi ji doon ko fàttaliku fee ca Njaayeen Xaali. Ñett lañu woon ñoo xam ni jataay bu ñuy askane la Serigne Touba, ñoom suñ ko bëggaana masa am, kenn day jógee Njaayeen ci dëkk ñëw Linguère fekk fi sëñ Ousmane, ñu dem Ngayeen ngir ñu mën a am effectif boo xam ne bii dañuy màggal ngir jëmmi Serigne Touba. Ñett lañ woon, Baye Xaali Njaay di jógee ca Njaayeen Xaali ak ñaar nitam wala ñettam ñëw fekk ci sëñ Ousmane ngir tumu rek Serigne Touba ci biir réew mi.
Ñu ànd dem fekki seen Mor Mbaaxe fee ca Ngayeen ngir ñoo am effectif boo xam ne bii danañ yëngu-yëngu boo xam ne bii danañ jàng xasiday Serigne Touba yi. Kon jàpp naa ne buñ toogee bii la jataay, xaw ma ku amul mbégte, waaye njabootu Jolof am nañ mbégte gu ni mel. Serigne Touba nag soo ko jàppee ni nga ko war a téye, fam lay dimbalee doo xam fan lay jóge. Looloo tax mu dem ba 53 mu mel ni mu indi ko mel ni Alaaji Jabel fii ci Jolof, indi fi ñeneen ñu mel ne ñoom, nga xam ne biñ fi ñëwee xam nañ ni fii de Serigne Touba ku fi liggéeyal ci ñii ngay topp ci seen ginnaaw. Man mii sama mag ju ma bokkal wenn waajur bu góor, sama waajur jël na ko jox ko Alaaji Jabel muy soxnaam ba mu am ca doom bu jigéen. Ko loolu kóllëre gi la. Bari na fi ay mag ñoo xam ne buñ doon lim tey bari nañ yoo xam ne ay taalibey Serigne Touba lañ yu ñëw fekk fi seex yooyu, jël seen lépp jébbaleen ko, def leen ay sëriñ, ànd ak ñoom di liggéey ngir jëmmi Serigne Touba ji. Kon nag wakrimil adyaaf bi tarxiib wa bil xiraa wal bishri wa taqrib. Waaye sëriñ bi lu raw loolu suñ ko amoon dinañ ko def. Bii jataay amul bu ñu ko gën a rëyal ci kaw suuf ci Jolof gi. Ñu leen di seedeel cant gi. Su ma génnee foofu, aima yi nga xam ne ay imaami jumaa lañ ak i jàkka, Yàlla dafa dogal li Jolof am Jolof kese moo ko am. Sëñ bi wax na ko léegi, bi ceddo génnee ba xewi ba lislaam songu, mag mu ne réew xeet woo ci gis wu ne, tarixa boo ci dégg mu ne mag jóge na Jolof dem wuti ko ba indi ko. Loolu Jolof rek la am. Jolof kese moo am. Boo nee tarixa Tijaan ñu la muxaddama nga ne, nga ni boobu ñaseen ñu la muxaddama nga ne, nga ni seexu murit ñu ne ma nga nee, te ñooñu ñuy lebal ñooy bokk genn mbokk guñ lëkkalikoo. Kon ànd bu rafet boobu sama benn kàddu bi mën naa yóbbaale loolu lépp. Loolu nag mag ñi ñu jiitu woon nga xam ne ñooñu ko sosoloon ba dem te gisaluñ leen, noonu la ñu ànd ak njaboot gi. Loolu moo waral suñ kàddu. Njabootu Seex Mor Mbaaxe, sànq ba may daata ñëw ci kër gi la ma Seex Madul Kabir woo, kii fi jógee de mooy Seex Madul Faadal. Kër gee di kërug Sëriñ Fàllu, sama kër moo ko fare penk. Keroog ba Alaaji Baara jógee Touba ñëw, ñu tegal ko tóoj gi ci taatu niim gi, mu ni miir bi laa bëgg a miire, maa nga ca toog, man ab soudeur métallique laa. Nga defar buntu ba. Seex Madul Lamin Baara moo ko miireel boppam, moo demaat dellusiwaat joxewaat xaalis nañ fa tabax néeg yooyu ngeen di gis ca pegg. Kon loolu ñi ngi koy sante nekk suñu mag ñi ñu wootaloon Serigne Touba bañ mën cee am loolu. Cheikh Madul Fadal ñëw na fii gane si Cheikh Mor Mbaxe Gaye fee ca Ngayeen. Kon nag dafa mel ne kàddu yi da bëgg a gudd, waaye mbégte mi nekk ci sun xol yi mëne su koo mën a génne ngir Serigne Touba gi ñu ñi ñu ko waroon wutali wutal ñu ko ba indil ko te ñu di ko dox. L'islam gi nga xamante ni si Xaadimu Rasuul lu dul l'islam moo ko yitteel, ñu ànd koog bokk koog sunuy mbokk di ko doxal. Cheikh Ousmane Ndiaye Jolof keroog ba mu jógee Daaru Moxti fi mu njëkk a sanc ci Linguère, ndax bi mu ñëwee dañu li ma indi mënut a jaxasoog waa dëkk bi, moo fi indi yoonu Serigne Touba, fekk fi leneen lu dul loolu, mu ni mënumaa dëkk ak ñoom, daa di sanc ca buntu dëkk ba. Fan sanc ca buntu dëkk ba, keroog ba ñuy rëddal kër Serigne Touba 100 mètres carrés yi ñu ngi ko rëddal ci digg ba fa mu daloon moom. Cheikh Amadou Rafaay wax naa la ko sànq, dikk nañ ba toll fa, man la fii la kër Serigne Touba gi, nga ne ma ne ndeñ ba wàññi ko, ndax gan bu ñëwee ci dëkk lu bari war na ko faa xam. Li ma la bëgg a xamal daal ci Jolof mooy mag wutali woon nañu Serigne Touba ba indil nu ko te Jolof lañ bokk. Mag wutali nañu Cheikh Ahmadou Tidiane ba indil ñu ko te Jolof la bokk. Mag jëlee nañu Cheikh Ibrahima Niass ba indil ko te Jolof la bokk. Googu mbokk la ñuy doxale, looloo tax maan am sañ-sañu mën a wax ci aima yi. Yàlla mi ne indi woon ci jàmm, Yàlla na delluwaat ci jàmm. Li ngeen fi bëgg a sippi si, nga xam ne nun xam nañ bu wér ci ni ab pot moo war a fekki ndaa, waaye bu ndaas yëkkati ko ba ñëw fekki pot muy tànq, kay tànq ca pot ba di ko tànqee war naa sant ndaa la. Te ñun noonu lañ leen jàppee, mooy seen ñëw gi, mooy ay ndaa ngeen ñu doon ay pot war na fekki tànq si, yéen ngeen fekk ñu di tànq.
Yàlla mi mën a sàmm, yàlla na leen sàmm. Alaaji Jabel mi ni ñu safaloo li, yàlla na yeesal yërmandeem, njaboot gi yàlla na yàlla leen taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, leeral na fi lu bare bari lu am solo ci diggante Jolof ak mag ñi nga xam ne ñoo fi samp yoon wi. Waaye Jolof nag moom sëñ bi da ko beral loxo biñ ko fi indee ngir tumural ko, tumurankel ko ci yéen Jolof. Mu am fa juróomi atam ya ne jàng na fa juróomi kaamil. Laata mu fay jógee da ko màndargaal, mooy day jël waajuru boppam denc ko fa, dem bàyyi ko fa ngir bëgg rek bañ foofa mu am fa taasir, jeexit boo xam ne dafay des ba faaw. Ba fi mu ne nii nit ñaa ngi dem ci yéen di ziyaare ji soxna Faati Isa. Te loolu mooy li Almashari doon wax: maa li li Bagdaada shawqun la wala faasi, inni bi ruya Jolof xad biatu anfaasi. Waaw, namuma Faas, namuma Bagdaad, man daal kii ma gis Jolof moo ma jaral jaay samay ñoom, samay noyyi moo ma ko jaral. Kon moom Sëñ Tuubaa daa marqué empreinte am fii ci Jolof. Kon nag tabarakallahu waa Jolof mënuñoo fay sëriñ bi. Kon lépp luñ fi defal sëriñ bi rek dañuy jéem a fay bor boobee. Dañuy jox kàddu gi nag, kàddu gu mujj gi, sëriñ Seex Joreel Mbàkke. Sëriñ Seex Joreel nag damaa wax ne mooy borom kàddu gi, ndax fii moo nu fi dalal, ndax ci Sëñ Tuubaa lañ mujj a gisee ku moom sab dëkk may ko sarak muy maam Seex Anta. Ci sëñ Seex Coro la ko sëñ Fallu defaate. Sëñ Fallu ab cëram, Mbàkke Bari ab cëram, waaye moo ko yëkkati may ko sëñ Seex Coro. Kon sëñ Tuubaa moo mayoon Seex, sëñ Fallu mu yaat Seex. Day wane rek ne sëñ Fallu mooy sëñ Tuubaa. Kon nag mooy fadlu taxsiis bi sëñ bi wax nii sama ginnaaw. Loolu mooy ñaar ñaar yi sëñ bi doon wax léegi, beneen ñaar a ngi noonu. Waaw, Ahmadou mais moo mayoon Cheikh Daaru Salaam, Mouhamad mi moo may Cheikh Mbacke Bari. Sëñ Cheikh Jorol kon bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom may ko ak wér ak tal ba lépp lu mu yéene liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, mu def ko nu mu ko waree. Leen nuyu itam ci turu Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo jiite kër Sëriñ Fallilu te yebal rakkam yu baax yi fii ak doomam yu baax yi fii ngir rajabiyaat yi nga xam ne at mu jot dañuy tànn ñenn ci kóllëre Cheikh Mouhamadou Fadilu ci ay taalibeem yu mag ngir waajale fa bis bi. Loolu moo waral tey njaboot Cheikh Mouhamadou Fadilu ci njiitu Sëriñ Ahmadou Rafaay yi ak Sëriñ Cheikh Awa Balla ak seen doom yu baax yi ñu ànd ak ñun mbokki taalibe yi ngir ñu ñëw fekk si njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekk ci Linguère, rawatina na ñi ne ci bopp bi ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadilou ak sunu maam Serigne Jabel Ndiaye. Sànq wax nañu ko, cant gi moom mënut a weesu cant, ndax lii rek la tàmbale nañ ko bu yàgg ñoom abaabi Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké di ko saxal at mu jot ñu tànn kenn ci njaboot ci nga xamante ne àndoon nañu Sëriñ Fallu ci àndin wu rafet ci taalibe ak ci bokk ak ci kóllëre, ñu ànd fa dem fa defe ko fa. Def nañ ko at yu baree bari, def si nañ ko Mbàkke Bari fekk fi Sëriñ Cheikh Thioro, def ko def ko def ko feneen Daaru Muti fa ne dem nañ fa. Ba ren jii nag ñu xalaat sunu am Alaaji Jabel Njaay ñëw defe si ko. Kon bu njabootu Cheikh Mamadou Fadilou ñëwee teew ci teeween yi ñu teewe, kon waa njabootu Sëriñ Jabel Njaay ak njabootu Linguère yépp war nañoo sant yàlla te xam ne Sëriñ Fadilou moom naka jekk ba mu jógee ba léegi musul fàtte Jolof. Sànq danañ koy fàttali rek bi nga xamante ne sëñ Fallou Bousso mu ngi wax sànq ci aw doxaleen mu rafet bi nga xamante ne goudron jafe na lool ci réew mi, booba ma nga yoroon Canaba. Cheikh Modou Fallilou waxtaan président Léopold Sédar Senghor ba mu ko ne danaa ko indi Touba. Sëñ Fallou ne ko nag bi nga xamante war nañu ko tàmbali, moo xam ne ko nag mënut a yem nag Touba, ndax Jolof googee fa la bokki sëriñ bi dëkk, te damaa bëgg ñu dafa romb di gis di xool. La ko Senghor tontu mooy daf ko ne programme boobu nga tër nañ ko ba noppi, mu ne ko kon bàyyil ba mën a ànd, bu munta ànd nga bàyyi ko. Sama wajur nettali ma ne ànd naa sëñ Fallu ñëw fii bi nga xamante ne ñëw ni ba toll ci fii goudron bi ci bi jëm ci raay bi jëm kër commanda, nee na oto bi daal fii cang-cang yu metti, nee na mag yi Jolof yi ñëw yëkkati oto bi puus ko ba mu génn, mu daal ne ah lii de moom dana jeex bis ni ko tey, tali bi de moom dana ko indi fii. Ba ñu ko waxee am mag mu ne ko ndax dana jàll suba te mu ne ko ah xaw ma kañ lay doon ne waaye fii de dana fi ñëw, waaye fa mu taxawoon fa la jàdd jëm ci gaar yi jëm si fii, mu taxaw ci taxawaay bu rafet. Kon bu njëkkee ba nag ni 1960 nangam 64 Cheikh Mamadou Fallilou dellu fàttalikuwaat xam ne sëriñ bi moom liggéeyam lépp mi ngi ko tàmbalee ci Jolof, mu wëlbatiku dellu si waat fi, kon fàttewul Jolof. Sànq sëriñ bi wax na ko, sëriñ Mor Mbaaxe, sëriñ Fallou gane si na ko fii. Sëriñ Cheikh Gaye, yal na Yàlla yokk yërmandeem, ak sëriñ Thierno, kenn ku ne xam na leen ci taalib yi, xam leen ci yoon wi, xam leen ci murit yi. Maa ngi fàttaliku bu ma ko tuddee ci jataay bi fii, ñu bari daañu fàttaliku benn taalib bu ñuy wax Amdi Baa. Yaakaar naa maam Ousmane Ndiaye moo daan jàpp ay baa di ko indi sëriñ bi, di ko boo di ko indi sëriñ Fallu, ba ci la ko booleeg Amdi moomu, ba Amdi Baa siiw na lool ci Touba. Kon loolu, kon relation bi nga xam ne moom la sëñ bi doon wax sànq ci diggante maam Ousmane Ndiaye, diggante maam Mor Mbaaxe Gaye, diggante Ngayen ak sëñ Fallu, kon relation boobu kon kenn ku ne xam ne relation bu mat sëkk la. Kon daal sëriñ bi, njaboot Cheikh Mamadou Fallilou, na ngeen xam ne Alaaji Jabel xaw ma lu ko sëñ Fallu defaloon, waaye njaboot sëñ Fallu moom fay nañ ko bis nekk tey. Bis nekk tey daal na ngeen leer ne sëñ Fallilu moo nekk seen biir, waaje fi bisu sëñ Fallu bii nga xamante ne amuñu benn bis bu ko ëpp kaw ci ñun, muy sunu bis ci lépp. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëriñ Abul Baraka mi ngi leen di nuyu te leen sant leen gërëm. Fii jàpp naa ne rajo bi yaat bi lañ fi indi tey, waaye sëñ Fallu mu yàgg na fi ñëw, ndax Cheikh Mamadou Moussa Fadilou yàgg naa ñëw ci Alaaji Jabal di ko seet si yoon yu baree baree bare, lu ci nekk daana ci ànd sama wayjur. Sëñ Abul Baraka at mu jot dana fi yandu fi fanaan fi, ñëw gane si njabootu Alaaji Jabel. Kenn ku ne xam na Babacar mi digganteem ak Cheikh Abdou mu soxna Ndey Lo moo doon wasilaam, ba ci mujj gi bis bi nga xam ne ci la Cheikh Abdou nelaw, ci la Babacar, Cheikh Abdou ànd ak Babacar jébbal ko sëñ Abo, ci bis boobu la génn àdduna. Kon sëriñ bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla jataay bii daal ku fi teew Yàlla na Yàlla faj aaju yépp ci barke Cheikh Mamadou Fallilou. Alaaji Jabel, yéen njabootu Alaaji Jabel daal ak njabootu Jolof yépp, na ngeen xam ne sëñ Fallilou fàttewu leen démb, fàttewu leen tey, te du leen fàtte ëllëg. Yéen a ngi ci biir mu faaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci gannaaw loolu itam, Alaaji Jabel kenn ku ne xam ne ne mbokk la ci fànn yépp, ndax kenn ku ne xam ne bi mu daan fekk Cheikh Modou Fallilou itam, booba fekk na mook Alaaji Cheikhu mi ñu doon ay tuut tànk yoo xamante ne te ku ne xam ne diggante Cheikh ak sëñ Fallilou ak fonk yi mu ko fonk ak bëgg yi mu ko bëggoon, loolu bokk na ci li ngeen xam ne mu gën a yokk seen diggante. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, njabootu Alaaji Jabel nag sant nañ Yàlla bu baax, ndax waxtu mu ne bu mu fi nekkee bu mu fi nekkul loolu mooy seen seere. Ñoom daal li sëñ Fallu defal seen wayjur kenn mësu ko defal te ku fi ñëw xool ni ak seen jataay ak ni mu demee nga xam ne sëñ Fallu am na lu mu leen beral, am na lu leen bàyyi. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, di njaboot, di sant nag njaboot Cheikh Mamadou Fallilou yi nga xamante ne seen taxawaay rafet na lool, surtout sëriñ bi. Nii rek la sunu maam ya ak Sëriñ Touba, sunu baay ya ak seen maam ya, nun nun ñii ak yéen ba faaw nag rek leneen amu fi. Sunu maam ya ak Serigne Touba, sunu baay ya ak seen maam ya, sunu nun ñii ak seen baay ak yéen nag ba faaw rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Jorel Mbacke moom sëñ Cheikh Coro, ci kàddu yi am na solo lool tubaab ngi ñaan suñ borom mu yàgg lool.
Bu ñu waxee nag njabootu Cheikh Mamadou Fallilou, njabootu sëñ Afia Bousso, njabootu sëñ Ibrahima Bousso, njabootu sëñ Afia Ñang, njabootu soxna Awa Bousso, ñëpp ñu ngi ci biir, kenn desul, ñu ànd ci délégation bi fekk si wëla réew Cheikh Mamadou Fallilou mi di taalibeem.
Jërëjëf tubaarkàlla. Kon sëñ Fallou ñëw ak i bokkam. Sëñ Fallou moo ñëw ak mbooleem ay bokkam ni mu ko limee léegi. Waa kër soxna Xawa Bousso, waa kër soxna Mariam Kunta, waa kër sëñ Afia Bousso, waa kër sëñ Afia Ñang, ñëpp a ngi fi. Kon day mel ni loolu moo doon jataay bi. Noo ngi fàttaliwaat mbokk yi ne suba ak jàmm incha allah Mbàkke Bawol la nu jëm. Na ñëpp teel a ñëw jullee si fa takkusaan, bu ko defee ñu teel a dem, teel a def waxtaan yi, mën a teel a yeeweeku. Ñu ngi fu waay mën a nekk, kon mën naa tàllal ab loxoom, bu ko defee sëriñ bi ñaan ñu yeweeku ba beneen. Jërë ngeen jëf.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.